Tey mbooloo mi ñëw nañ daje ci dëkk bu tedd bi di Mbudaay Séeréel ngir yëkkati baatub laa ilaha illallah, delloowee ko njukkal Cheikh Souleymane Niane mi nga xamante ni si la leen tàggat.
Yaram la ilaha illallah, yaram la ilaha illallah, Cheikh Moussa la ilaha illallah, yaram la ilaha illallah, yaram la ilaha illallah, yaram yaram la ilaha illallah, yaram la ilaha illallah, sang ñaan la ilaha illallah, yaram maam leer maam Cheikh Moussa yaram ma la di falete ko gis mi daago xamal ne yaa tax muy noggey borom aali ak borom kéemaan ya mooy bàyyi Moodu Kamala njambe borom daaru baaxal nga na.
Aouzu billahi mina seytaani rajim wa bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxoo di seetaan IMTV Ikara Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen màggal, di jiital si néew ak siyaare bi suñu xalifa Seydina Aline Cissé, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te guddal fanam ci barke borom daaru. Noonu leen koy ñaanalee Cheikh El Hadji Keba Cissé, moom mi nga xam ne moom la wuti ci xilaafa gi, suñu borom yokku leeram te taf ñu ci barkeem. Mbokk yi, tey ñi ngi fi Mbudaay Séeréer, ci dëkk bi nga xamante ni sang bu tedd bi Cheikh Souleymane Niane fii la dëkk, mu fi amal bis bu am solo chaque année, di siyaare Mbudaay, di sant ki nga xam ne mooy sangam bu tedd ba Cheikh Moussa Cissé Njambe borom daaru. IMTV ñëw fi fas ni wan leen lépp li nga xamante ni tey moo xew ci siyaare Mbudaay bi, moo xam siyaar yi nga xamante ni Cheikh ci ñu ngi koy def ci sëriñ bu tedd bi, ak mboolem li nga xamante ni tey mu ngi am fii ci Mbudaay rek. IMTV dina def yitte ak pas-pas ngir jox leen lépp li nga xamante ni tey xew na fii ci Mbudaay, rawatina sikurulaa yi, waxtaan yi fii am, madda yi fi am, ziar yi fi am, lépp loo xam ne xew na fi, incha allahu rabbi dinañ leen ko andil. Di leen sant bu baax te di leen gërëm ñi ànd ak yéen fii ci Mbudaay, fas ni wan leen lépp li nga xamante ni xew na ci siyaar Mbudaay bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Bismillahi haarif day tudd Yàlla bu wér, moo xam bu muy wax la mbaa muy jëf te bëgg ca mbir. Bismillahi haarif day tudd Yàlla bu wér, moo xam bu muy wax la mbaa muy jëf te bëgg ca mbir. Alhamdulillahi dunu yaa nanu sant Yàlla bu wér. Sang ñaan mi nu am ku ko am ak cant mooy la war. Ak cant nag la ca gën ndeem soxla woo nga mu wér. Fasal ci xol wax ci làmmiñ boole jëf ci sa cër. Ñaan nag danga gëni way jur dellu gën kala yar. Moo tax nga gën ku ko gën aw melokaan ak i tur. Ñaan nag danga gëni way jur dellu gën kala yar. Moo tax nga gën ku ko gën aw melokaan ak i tur. Yonent lañ la dippee, yonent dellu la yar. Ci tarbiya ak tasfiya ak tarxiya yeege sa mbir.
Jërëjëf, alhamdulillah, alhamdulillahi kama yanbaghi li jalali mulkihi wa asimi sultani, wa usalli wa usallimu ala sayidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi atayibina tahirin alghurri almayamin. Mbokki adduna bi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara, di leen ziara ci bis bu tedd bi, di bisub Yàlla, di bis boo xam ne ñu ngi ko darajaale Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu, di wooteeb Yàlla, waaye Yàlla jaarale ko ci sang bu tedd muy Cheikh Souleymane Niane. Su ko defee ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax a baax Ci bis bu tedd bii nga xam ne moom la wooteel Yàlla, waaye ci buntu Cheikh Moussa. Mbooloo mi, taalibe yi jógee ko nañ fu nekk ñëw ngir jëmmi Yàlla, ñëw ngir ziyaare. Ziyaare moom la arab yi tudde az ziyaada. Ziyaare mooy ziyaada. Ñëw nañ ziyaare si, kon la muy tekki mooy ñëw nañ ngir dolleeku ci, ñëw nañ ngir dolleeku ci ngir Yàlla, ñëw nañ dolleeku ci xam-xam, ñëw nañ dolleeku ci leer, ñëw nañ dolleeku ci barke, ñëw nañ dolleeku ci ruux ak jëmm. Ñoo ngi ndokkeel Yàlla ci mboolem taalibe yi, waaye di ndokkeel Yàlla si sang bu tedd bi nga xamante ni moom moo wooteel Yàlla. Su ko defee, taalibe yi ñu jara jaajëfal lañ, ndax woote ci Yàlla ak wuyu ci Yàlla, ki am sens rek moo koy def. Alhamdulillah, bi mu wootelee Yàlla, ñu ñëw wuyu si ko ngir Yàlla. Tey nag ñoo ngi bàyyi suñu yitte yëpp ngir jëmmi Yàlla, ñëw fekk si ko si bërëbam ngir delloo ko njukkal ci gannaaw bi nga xamante ni mandi nañ ci Yàlla, ñëw ànd di sikkar baatu laa ilaha illallah. Xel yee xol yëpp benn naan waaye rek la am, te mooy laa ilaha illallah. Te Cheikh Ahmad Bamba wax na ne: wa zur xiyaaratal ulama wa salihina waqdimahum jalla kulla in. Maa ngi lay dénk ñi Yàlla tànn ñu nekk ay boromi xam-xam, te loolu mu ngi ci jubla aarifu billahi yi. Dem leen ziyaare ji leen ndax ngeen dolle ko ci Yàlla. Waxdimahum lillahi jalla kulla in. Na ngeen leen di liggéeyal ci jamono ju nekk, ndax loolu mooy seen ndollal. Loolu boo demee Cheikh Ahmad Bamba wax na ko. Ndax taalibe ak sëriñ, xam-xam rek moo leen boole. Borom daaru mu ne taalibe li ko sos mooy réer, sëriñ li ko sos mooy xam-xam. Ki la xamal Yàlla nag, delloo njukkal rek moo fa des, amul pay. Taalibe yëg googu ñu yëg loolu tey moo tax ñu ñëw delloo si sang bi njukkal si seen alal, si seen ñaq, si seen doole, ngir Yàlla barkele leen seen xam-xam. Ndax jamono yonent, képp ku ne gëm naa Yàlla, gëm naa yonent bi, te Yàlla ak yonent bi jaral la joxe sa alal ak sa doole, munafiqoona lañ lay tuddee. Mooy gannaaw bi nga waxee ashadu an laa ilaha illallah, li des mooy xidma fi sabilillah, mooy maa ngi liggéey ngir Yàlla. Loolu nag mooy cosaani lislaam. Lislaam diinay jaayante la ci xam-xam, waaye diinay jaayante la ci am-am. Loolu mooy ñaari matériel yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyalee lislaam. Tey mbooloo mi ñëw nañ daje ci dëkk bu tedd bi di Mbudaay Séeréel ngir yëkkati baatub laa ilaha illallah, delloowee ko njukkal Cheikh Souleymane Niane mi nga xamante ni si la leen tàggat. Muy dëkk leer, di dëkk barke, di dëkk xam-xam, di dëkk naataange, di dëkk boo xam ne benn baat rek moom la leen Yàlla tawfiixal, mooy kalimatu laa ilaha illallah, mooy kalimatu tawxid. Kon su ko defee, ñoo ngi sant bu baax tey gërëm, di ndokkel adduna bi yëpp, di ndokkel sang bu tedd bi Cheikh Souleymane Niane mi nga xam ne moo wooteel Yàlla, ñu ñëw wuyu si ko ngir Yàlla, delloo ko njukkal. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Waaw, jërëjëf ci naali, kontaan nañ, bég nañ, liggéey bi rafet na lool, macha Allah. Ñu ngi ndokkel ñëpp, muy góor, jigéen, mag ak ndaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sang bi yaa ngi, sa ndonga yaa ngi, sa soppe yaa ngi, fegal nu ak neen. Yaa mën a feg neen, ñaan yaa bàyyi ak neen, ñaan yaa sori ak neen, soril nu ak neen. Ñaan sa may gi rëy na, ñaan sa tab gi rëy na, ñaan sa ngëm gi rëy na, yow doo nitug neen. Ñaan sa may gi rëy na, ñaan sa tab gi rëy na, ñaan sa ngëm gi rëy na, yow doo nitug neen. Ñaan yaa weesu jeexal, yow yaa weesu xaajal. Ñaan kenn du la tàllal delloo loxoy neen. Ku ñëw di sàkku ci yow de Yàlla, nga jox ko Yàlla mu jaamu Yàlla. Yaa bari sañ-sañ, ñaan ta yaa yayoo kañ. Ñaan doo jëfe sañ-sañ ngir sopp njàmbe. Ñaan boo nee ko jàkk, sa xel du nekk fadul nga sàkk Seex Njambe Daaru. Ñaan boo nee ko jàkk, sa xel du nekk Fadul nga sàkk see njambe daaru. Def nan la ngay yaay, def nan la ngay baay. Jébbalu nan waaw, dootunu xacc. Ñaan bu ñëpp ne waaw, te yow nga naan déet. Ñun dañu naan déet ndax sopp nan la. Bu ñëpp ne déet, te ñaan nga naan waaw, ñun dañu naan waaw ndax fonk nan la. Sang bi mbër nga, yow ku am ngërëm nga, ñaan ku neex a way nga, ñaan way naa la man mi.